Yoo xam ne ni ñun dal nañu. Jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Amidoune, moo ngi sant bu baax sëñ Moustapha waa góor.
Jërëjëf.
Yow da nga nuy dëgëral. Yow idole nga, idole dalil nga itam. Yow sabilil misaal nga ci biir kër Cheikh Ibra Fall. Jàmbaar nga, waaw góor. Kay jàmbaar nga. Day mel ni toogoon teewlu sax ba mu mat, day mujj far gënal nu. Ndax fi mu ne waxtaan wi noonu nu ngi koy def, waaye léeg-léeg ku ko man di ko def, nu di ko déglu, dañuy gënal nu di ko def nun. Loolu nu jàpp ci waxtaan wi. Gis nga sëñ Amidoune, bis bii day bis boo xam ne ña ko doon taxawu, Cheikh Ahmadou Bamba moo nu wax ne moom ca la bokk. Shahida lillahu bi anni waahidu Min ahli badrin xaafa minnil jaahidu am na maanahaanil jaahidu.
min ahli badrin.
Sëñ bi ne na moom bokkoon na ci waa ahlu badrin, moom sëñ Tuubaa. Sëñ Abdu Lahat sax wax na bés ci nettali yi ne am na ko waroon fasu xacc bu am doole ca xare ba, te muuroo woon lu weex tàll, takk derga te yor jaasi ju mag, bu ko dawalee bopp yu bari dagg. Sëñ Tuubaa ne na moom la woon ca wetu wàllum di joor gu Rasulullaahi. Badar mooy bis bii tey, di bis boo xam ne programme bi ci xew, Yàlla da ci doon natt jullit ñi. Ab jullit du ragal ndeke, daa war a am fit. Te dëggi dëggi tip jullit mooy murit. Waaw, jullit saa bu matee ba complet day doon ab murit. Al iradatu day doon aji namm. Sëñ Tuubaa ñëw woote li gën a complet te gën a riche mooy muridullaahi, ku namm Yàlla. Foofu la sëñ bi woo nit ñi. Loolu moo tax ma ne ab jullit du ragal, ndax 313 personnes bu dee xeex ak 1500 personnes, day mel ni yaa quelque chose am na kon lu xew ci biir. 313 personnes, 313. Bu dee xeex ak 1500 personnes, 1500 nit yoo xam ne ñi ngay xeexal, force bi ñu indi dafa bari. Ndax force bi dañoo yegg ci Aboo Jëhlin wax keroog ca Makkatal Mukarrama ne ku munta dem na fay ku ko demal. Ku munta dem na fay ku ko demal, waaye dem munta ñàkk moom. Yéefar yi génne ñi ëpp doole ci ñoom, yebal leen ñu dem. Jullit ñi ñaari fas rek lañ am keroog, ñaari fas lay leen topp ci ay gileem bëriwut. Yéefar yi liñ indi ci force keroog kenn xamul nu mu toll, waaye Yàlla wa in yamsaska llaahu bidurrin falaa kaasifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi. Fi mu ne Yàlla bu namee ci jaam bi ab bu namee ci jaam bi yiiw, bu àdduna bépp daje woon bëgg yiiw wa bañ a am, yiiw wa dana am moom. Waaye bu namee ci jaam bi loraange, bu àdduna bépp daje woon di ko couvrir ak di wax ci moom ngir du loru, faaw dana loru. Loolu xudura lay feeñal ak iraadatu. Moo waral keroog Badar bi ñu ñëwee sàppe ñoom, yonent bi salaay salaam li ko Yàlla njëkk a defal mooy suuf si mu wàcc moom suufus beeñ la. Bisub tey 17 fan ci weeru koor, suuf si mu wàcc moom taxaw suufus beeñ la. Yéefar yi suuf si ñu wàcc ñoom taxaw suufus kekk la, dafa am ban. Biñ demee ba gis nga tàngoor wii ngay wax, sëñ Amidou, yow mi ko dund yow, Yàlla bu ump kenn ci gaa yi. Gis nga tàngoor wii ngay wax, tàngoor wii keroog Badar la toppoon barab ba ba tey ba min yawmina hada. Tàngoor wii, ndax keroog bi Yàlla wàccee tàngoor wi da doon xool jullit ñi, ñu ngi ci koor ba noppi, tàngoor wi tàng ci ñoom bañ sonn, waaye li Yàlla delloo ci ñoom force, génn ci ñoom stress, dolli leen dëgër laay, daa jekki-jekki rek xiinal asamaan si, def ngelaw lu sedd, sotti ab taw ci seen kaw. Ñoom jullit ñi, kenn ku ne nag gam-gam fa nga wéeru rek, mel ni lu sàcc ay nelaw lu gàtt. Nelaw yooyu moo leen dolli force, moo leen dolli doole, moo leen dolli kattan, moo indi idées yi ci seen bopp yi, ñoom jullit ñi. Keroog biñ sàppee, Rasulullahi mooy pilotage bi, moo jiite mbooleem armée bi, mooy rais. Yor na doole 40 góor yu am doole, moom la ko Yàlla defaloon, moom Rasulullahi. Doole 40 góor moom la ko Yàlla defaloon. Mu taxaw ci kanam sàppe si, tàllal ay loxoom jublu penku di ñaan nag, ñaan gu rëy. Lam doon ñaan bokk na ca: yow Yàlla, boo seetaanee ba kuréel bu rëy bii la weddi, nanguwuñ laa jaamu, rey kuréel bu ndaw bii la bëgg di la jaamu, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Kaala gëm wékkoon ci mbagg mi daa rot. Seydina Ali karamallahu wajhahu moo ko for, gàccaat ko ko ne ko wàccel say loxo, Yàlla nangu na sa ñaan, yow Rasulullahi. Bisub tey keroog bi ñu sàppee di xeex, daa am lu ca xew. Xam nga gaa yi jàng nañ ko léegi. Gis nga yonent bi, bi mu amee ndëgër laay sallallahu alayhi wa sallam, am ko ak saxaaba yi, moo sax si ñaami dun man waxoon naa ne nabiyeen pire mooy ab murit. Nabiyeen ab murit lay doon.
Sëñ Touba mooy raisul kurama wal fudala. Ñi bëgg Rasulullah yi ñëpp mooy seen kilifa. Ndax nee na man bokk gi ma bokk ci ahlu badrin dañ maa mujj bëgg ba gëmewul ma. Ahlu badrin danoo mas di ñaan Yàlla tee nga noo dimbali ci daaru dunyaa noonu, donte dem nan muy malaayika yi ñu jàkkaarloo woot ak sëñ Touba. Sëñ bi nee na 10 fan yu mujj ci weeru koor ca Daarul Xuddoos la leen Yàlla yebal ñëw siyaare sama. Inna alladina saahidu fil maaraki wa jahadu kulla nufudin mudriki naaw ila ziyarati fi ramadan zahili wa ci man haba bi fayadaan.
Maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa nee na weeru koor lañ ma siyaar si. Xoolal, ñoom dañoo bëgg sëñ bi ba am ñu sago ci moom, ñoom waa ahlu badrin. Nee na weeru koor lañ ma siyaar si ñoom ñëpp. Boo xoolee asmaawu ahlu badrin, téere bii mu bind, da ngay gis ci biir mu naan: bismillahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna naajiya subhanahu rabban bi ahli badri rafaxa rafaxa diinal Mustafa sil qadri. Ñooñ ñooy waa Badar. Fi mu ne ku ci bokk yemoo ak ku ci bokkut. Ñaari saxaaba sax buñ doon xuloo, ki bokk Badar di xuloo ku bokkut Badar, li yonent bi àttee xam nga lu mu doon? Diw moyul diw daa demoon Badar. Ah kay, loolu am na, moyul diw daa demoon Badar.
Am na ci garaat boo
Am na ci garaat boo xam ne ki dem Badar rek a koy am.
Moo koy am.
Dégg naa léegi ñu tudd Ousmane, moo ne Ousmane de ci jismi ya nii demutoon Badar. Ousmane moo tax innamal a'maalu binniyaati, ci présence nii, ci présenté wu xaayib la, ku fi wuute, ku wuute woon Badar la. Waaye ci yéene nag ku teewoon Badar, ndax keroog bi ñu sàppee war a xeex, Rasulullah daa génne jaasi ci loxol ndi jorom téye, génne jaasi ci loxol càmmoñam ne jaasi yi Ousmane a ngi. La ca feeñal mooy da ngay jekki-jekki gis 100 yéefar ne gam-gam ne këpp ci barab. Rasulullah nee na yéene Ousmane ja, yéene ja moo sëppaliku jëm mu ñëw ci xeex bi di xeex, yéene ji.
Yéene
Ndax booba doomi Rasulullah ju jigéen jum yoroon mu tawat, yonente bi ne ko làddanti ko nu demal la. Moo tax bi ko sëñ Tuubaa, gis nga ni maandoo moom sëñ Tuubaa moo ëpp ñëpp kàttan, wax naa ko ba tey. Sëñ Tuubaa moo ëpp ñëpp doole, man toujours ma wax ko. Bëgg naa nit ñi déglu ko te ragal Yàlla ci moom. Sëñ Tuubaa bu ñu tuddatee gaa yi nañ ko ci génne, ku beru la. Ilal faridi ilal mawa taridi ila muli tarifi ila arbil anami ila ki ko wax du nit ku ñuul. Nit ku ñuul dafa complexe, ñun li nu dal lool la. Complexe bi dekk ci réew mi moo nu dal ba ñu jàpp ne ku ñuul munta tekki dara, te ki ñuul ginnaaw Rasulullah yi moo jiite mbooleem gaa yi, moom sëñ Tuubaa bokkut ci ñoom. Loolu moo feeñ ci daraja ak kattan. Ku beru la, ku bari kattan la moom sëñ Tuubaa. Nañ ko rocci nazaani minal waral baaqil qadim. Yàllaa ma noccee ci gaa yi, bokkuma ci ñoom. Xoolal nocc gi sëñ Amidun laa lay wax, du da cee nekkoon ñu nocci ko de. Nit ñi dañuy juum léeg-léeg. Maa ngi déggal murid yépp ci ñu bàyyi xel lii may wax. Sëñ bi nekkutoon ci mbooloo mi Yàlla nocci ko de. Maanaam Yàlla da koo xamal ne yow mosoo cee nekk rek mooy nocc gi.
La ilaha illallah.
Maanaam nocci mooy ñu ñëw rek seet na Amidun dañ laa soxla, ñëwal nga génn ndànk, sëñ Mbàkke yoo la soxla nga génn tëj. Ñu des fi yow nga dem. Déedéet, sëñ bi nee na man defuñu ma noonu ci gaa yi de. Man Yàllaa ma wax rek ne ma yow nocci woon naa la ci, mooy mosoo caa bokk rek. Communication la, da nga koy dégg.
Kaccet.
Kaccet nañ ko kacc, nañ ko ci kaccet moom sëñ Tuubaa.
Loolu mooy bokkuma ci.
Bisu Badar gii Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo yebal mboolem malaayika yi, ñëpp ca ñoom ne leen dem leen sotle ko. Summa naxaa min as-sama xaylun wa jundun azuma ila raidil kurama bisan bi xiiri wakami. Keneen jiite woon mooy Seydina Jibril. Keroog ba muy ñëw daa am lu ca xew. Malaaka, xam nga ne malaaka laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna. Xam nga ne malaaka xamul luñ ko waxut. Ma ne nga dégg ñu naan diw de xamul luñ ko waxut. Malaaka mooy malaaka moom xamul luñ ko waxut. Bi ñuy ñëw di xeex si dañoo taxaw ne yàjji jàkkaarloog seen borom, ndax min nuuri rabbihimul baaqi bi laa taqdiiri lañ leen bind, xalaqahum, dañ leen a bind ci leerug seen borom. Waaye Jibril la Yàlla woo ba mu ñëw, mu ne ko boo yeggee nee leen ñoom nañ dal ci kaw yëfar yi rek, nuñ ca dalee baax na, ndax doolee malaaka xajut ci nit ñi. Moo tax keroog bi ñu yëgsee dugg ci biir xeex bi, xeex bi tar lool, metti lool. Seydina Ali mel ni gaynde gu ngar sexër Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nangu koo bàyyi fenn, dañuy tuddee bras droit. Xeex bi tar lool, waaye taw boobu suñ borom tawoon ci seen kaw nag, maa ngi reprendre, taw boobu mu tawoon ci seen kaw dafa génne benn solution. Xam nga ban solution la? Suufu beeñ si nekkoon di ci dugal seen tànk yi muy dugg ci biir bi, taw bi ñëwee daa dëgëral suuf si, seen tànk yi tegu ci kaw suuf si. Taw boobu mu tawit daa lor yéefar yi, ndax fi mu taw ci ñoom ban la, ñu mujj ku teg sab tànk tanxiis.
Maa la ko wax.
Sun borom ne Rasulullah yi tàmbali naa xeex bi nag.
Maa la ko wax.
Man moom tàmbali naa man, ndax man taw rek laa indi, dara xewagut, am ndox laa wàcce, tàmbali xeex bi. Damay def intervention boo xam ne intervention musuta mel ni moom. Keroog Badar 313 personnes yooyee ñoo am ndam ca kaw mbooleem 1500 yooyee nga xam ne keroog la ñu faat Jëhlin, Aboo Jëhlin. Keroog lañ ko rey rey gu metti, mu metti mbooleem yéefari Màkka yi. Te Aboo Jëhlin kat Rasulullah yee ko tuddee Aboo Jëhlin, ndax tudd ko woon Abul Hakam lañ ko daan woowee. Yéefari dañ ne moo gën a yeewu te amum xel.
Ndax biñ bëggee rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Tuubaa feeñal ci ay këndeel, feeñal ko ci kéemtaan, kenn xamul nu mu toll, muy xasida gi. Biñ koy jàng ba toll ci barab, danoo jóg taxaw tàmbali muhammadun minal ilaahi bir rasuli atlubu, jeexal yëgsi ci Aboubacar, jeexal yëgsi ci Omar, jeexal yëgsi ci Ousmane, jeexal yëgsi ci Ali Jun.
Waaw.
Sëñ Tuubaa noonu lay rabbalee ay woyam. Fi mu ne dëgërug sëñ Tuubaa ak kattanug sëñ Tuubaa ci spirituel, ci xam-xam, ay woyam noonu la koy rabbalee. Du fab lu war a jiitu di ko ginnaawal. Fi mu ne bi muy wax Muhammadun la wax, yonent bi kon mooy rais. Bi mu ci jógee kum ci teg Aboubacar, bi mu ci jógee kum ci teg Omar, bi mu ci jógee kum ci teg Ousmane, ka mu mujje mooy Ali Jun. Nga xam ne noonu la tënke woy. Ñoom biñ koy jàng, ñoom kuréel gi dañoo jóg taxaw.
Waaw.
Xam nga loolu muy tegtale? Mooy am nañ yéene yi buñ ko fekke woon teewi Badar. Fi mu ne gaa yi Yàlla yii toppoon sëñ Tubaa, ñëpp ci gaa yi demoon nañ Badar. Nit Yàlla yii topp sëñ Tubaa di ay taalibeem, li ëpp ci ñoom seen ruux demoon na Badar. Dañoo dellusiwaat ànd ak seen jismu topp sëñ Tubaa di barkeelu muy tabarruk ci moom, di ko siyaare, bëgg ko, di ko liggéeyal ngir liggéeyal ko mooy ndam la gën a rëy, ndax moo ne inna alladina saara'u fii xidmati falakumu diyaara wastal janna. Weeru koor wii ñu tàbbi day weer woo xam ne min bidaayatu ila nihaaya dara génnu ci sëñ Tubaa. Mbaa xam nga ne yoonu murit 27 fan la sos woon ci weer wi ca Mbàkke Kajoor 1882 bi sëñ Mor Sëñ nelawee ba ca déwén sa la wax ne saafaxani rasulullahi bi qawlihi taala rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Baat booboo tax ni sëñ Tubaa yare Cheikh Ibra Fall ci melokaan wuuteeg nam yore borom Daarul Muxti ci melokaan, wuuteeg nam yare sëñ Mbàkke Buso ci melokaan. Déglul wax ji, wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Kenn ku ci nekk yoon wa gën a gaaw ci nga mën ko caa teg mu dem ci Yàlla rek teg ko ca. Moo tax sëñ Mbàkke Buso du faat waxtu, borom Daaru Muxti Cheikh Ibrahima Fall du faat waxtu, Cheikh Ibrahima Fall du julli waxtu. Te ñoom ñëpp ci géttub sëñ Tubaa lañ leen yeew.
Ndeysaan.
Loolu day feeñal kàttanu sëñ Tubaa ak manam. Weeru koor wi laa ne ci la sëñ Tubaa njëkk a gisee Rasulullahi.
Sallallahu.
Fatul Fataa xasida gi nga doon wax léegi. Te ubbee ko mu doon bayit yoo xam ne jàpp na ma ca tàmbali ba man.
Waaw.
Ndax yii yëpp yow yooy def la, yow yooy def la yow.
Ay kii.
Mu doon aw yat wooy dagg di ko di karkaral nit ñi ba ñëw nga tëj bunt bi. Kenn du mën a aw fenn, yooyu yow da nga koy def yow.
Ay jikkooma de.
Yooyu nag wàññi ko tuuti ndax dafa metti.
Waaw, jikkooma de.
Fi mu ne xasida ak Fatul Fataa gii moo tax bi ma la séenee ci masrabu saafi almurdiya dama ne fi mu ne lu mu jële fii ba yóbbu ko ci télé ba rek lay wër. Lu bees tàq dana ko indi. Wax naa ko sëñ Moussa, nee naa ko moom yitteem jëpp ci wut xasida yu kenn mus a dégg la, di ko digtal murid yi di leen gaañ. Xasida gii di Fatul Fataa, ci biir xasida gi la sëñ Tuubaa wax ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arqabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Mësuma deñ di bëgg a gis Rasulullah yi, sëñ Tuubaa nee na mu tëma ticc.
Barke Seex.
Waaye nee na ci weeru koor 10 fan yu mujj ci ay sasin la ma Yàlla wan Rasulullah ci Darul Xudus, ma jàkkaarloog moom. Sëñ Tuubaa nee na ci weeru koor lañ ko may alquran. Ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadaana fa sukóori ana. Moo tax bi sëñ Muntaxa wootee ci jumaa ji àjjuma, ne nañ fi daje jiital sëñ xabaanum sëñ Fallu, jàng alquran, ñaanal suñu bokki jullit yee ca ina laa ne ah kay boroom alquran woote ne jëme ci alquran. Ndax sëñ bi moo ne Yàlla ci boppam moo ma may téere bi. Te nee na ci weeru koor la ma ko mayee, te nee na ci ak tubu ranke la ma ko mayee. Weeru koor lim ci daj, lim ci dund ay coono, lim ci dund ci ay métit, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo nettali. Waaye day firndeel rek bisub tey bii nga xam ne mooy bisu ahlu badrin. Tanaadukul mawta maha, bis boo xam ne dañuy xëccoo dee. Seydina Ali moo nettali baabul ulum ne keroog biñ sàppee Badar di xeex, dañuy yegg ci fab ab xeej wuti kenn bëgg koo jam ci jullit ñi. Benn waaye daaneel ko ba mu daanu, mu taxaw taxawaayu place am, ñu jam ko xeej ba. Mooy tanaadugul mawta maha. Dañ doon njëkkante dee. Te kenn ku ci nekk wal kullu minhum sujaa, kenn ku nekk ci ñoom jàmbaar la. Ay jàmbaar ñoo teewoon Badar doon njëkkante dee ngir Yàlla moo leen ne ku faatu ci yéen dem àjjana. Waaye jullit ñee nag moom, maanaam yéefar yéen ak moom, ku faatu ci ñoom dem sawara. Moo tax ñu doon njëkkalante dee keroog. Ña baddaa yoon dem ñibbiwaat ca kër yi nag, boole kook di yolomloo nit ñi, ñooñu lañ tudde woon naafeq yi, ngir loola moo feeñ ci li sëñ Moussa doon wax. Seydina Aboubacar, Seydina Omar sonal na ko ci. Seydina Omar sama turandoo ku doy waar la. Daa poñe Aboubacar, poñe. Ne ko danga may wax naafeq yi, danga ma leen di wax de. Aboubacar ne ko loolu sañu ma ko, ndax Yàlla moo ne woon Rasulullah bu ko wax kenn, waaye man ci xam-xamu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma yonent bi yenkeewale ba ma xam naafeq yooyu. Omar ne ko danga ma leen di wax nag, ndax mënu ma nag ku fi faatu ma sol saab manto dem bokk ci jullee ga te xawma ba xam moom la am déet. Aboubacar ne ko du ma la ko wax de. Omar ne kon baax na. Ginnaaw bi fi yonent bi jógee loolu boobu la am. Omar di def ku fi faatooti day taxaw ci buntu këram yërndu Aboubacar. Su gisee mu sol manto ba génn, mu solu génn.
Waaw.
Bu gisut mu génn, mu dellu këram toog. Xam ne kii ci naafeq nga xam ne Omar noonu la décortiqué woon naafeq yi ngir Aboubacar nanguwu koo wax. Waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp Aboubacar di ko roy moo tax muy gindiku ci moom. Saxaaba yaa ngoog, sëñ Amidun.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag moo ne woon mag ñi saxaaba yi ñooy seen baay ci diine.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun saxaaba yi ñooy suñu royteef.
Dëgg la.
Waaye ñooy royteef yi mag ñi toppoon sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon nag njàmbaar googu ne woon ci ñoom day wéy di sotti ko ci ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ Amidun, jërëjëf.
Dëgg la.
Jàmbaar nga.
Non, yow man maa la faa man. Xam nga man ndax man bëgg sëñ Tuubaa gi moo may xeeñ. Man dama amul complexe ci sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah, waaw, yow moom.
Man fi ne waa réew mi buñ taaroon télé bi naan dañuy bokkaale gëm Yàlla, man bëgg naa sëñ ba Te sëñ Tuubaa dong laa nangu moom ma te bëgg naa mu moom ma.
Wér na. Wallaay, wallaay.
Bi ci des it mooy waxtu bu ma xëyee, moom dong laay wër di ko xeeñ. Moo tax yow man maa la faa yow.
Jërëjëf, man itam.
Xam nga dafa am benn affaire bu am. Xam nga ñan ñooy naafeq yi?
Waaw.
Koo dégg mu naan sëñ bi loolu taxu ko fi woon a ñëw ak ñëpp li doon booleeg daa am lu mu doon kii ak nangam nangam, kooku mosagul sëñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa dëgg.
Billaay dëgg la.
Fu waay talañoo boo egg sa doo jàll.
Barke sëñ Tuubaa.
Mooy daj talañoo na fu ne.
Ndanjaama.
Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof. Ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Kon am na lu xew.
Mooy ndanjaama gi.
Ñii alxuraan lañ indaale, ñii ab juddu, ñii ak mbuur, ñii ak wilaaya.
Wallaay dëgg la.
Te ku ci nekk bi nga talañoo ba egg si da nga ko ne tas ma takkaat ma.
Waaw waaw.
Réinitialisé ma, am na lu xew. Te ñooñu dañ daan dégg ndey yi.
Ak riis.
Di fekke lay xew. Kon bu fekkee ne jamono dem na ba nga jàppee sëñ Touba.
Waaw.
Maanaam koo xam ne daa ñëw fekk fi loolu yem ak ñëpp ak di ko xalaati sëñ bi jàngaluñu nii, noonu nañ koy nañuy maslaa, nu ñuy modaarante, nañuy dugg fii génn fii. Non, man dama la dul déglu. Man dama lay canaliser yi nga xam ne yow dangaa ànd ak ñun mais bokkoo ci.
Waaw góor.
Man dama am kuréel bu may connecteel ak ñu may waxal ak ñoo xam ne siquma ak ñoom. Fii ne man 5 minutes laa la may communication.
Déglu la.
Nga bëgg a wàcce sama passif, dootuma tontu, dama naan la Yàlla baax na ba nga coupé. Bu ma la respecté nga coupé ma jàll. Parce que li ma ne mënoo ma cee génne.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu maa ko vérifié ci sama bopp. Ba xam ne man sarax naa sama bopp sëriñ bi.
Ak noonu. Wallaay ak noonu.
Daa am kilifa gu baax gu ma wax léegi ne ma xam nga ku leen tontu dañ leen tooñ. Ma ne ko tax? Mu ne ma yéen ñi ngeen di waxal tem intéressé leen, ñi ngi leen di déglu.
Billaay dëgg.
Yow boo xoolee wax ji sëñ Moustapha di wax wala sëñ Asadou ba mu leer la neexoo ko, xamal ne kon yow bokkoo ci wax ji.
Waaw, bokkoo ci.
Waaw, mais noppil kon. Ñun daa am ñu ñuy waxal.
Dañoo am catégorie.
Ay, parce que am na ñoo xam ne loo wax ci sëñ Tuubaa ñoom xam nañ ne yow yëg nañ lu ëpp loolu.
Wér na.
Ñun ñooñu ñooy suñuy cible.
Wallaay dëgg la.
Mais bu fekkee yow li ñuy wax rëy na ci yow, wala nga jàpp ne yow lii mënu xam, jàppal ne kon wax ji taxoo koo jóg. Kon yow maandul ci wax ji rek te xam ne yow bokk ci catégorie bi ñuy waxal. Jàll leen fële, nekk leen ay nit. Ay nit lañ de, dofuñu. Lekk gu baax la ñuy lekk, di sol lu baax, xam nañ lu baax lépp. Mais ci waa ji yi nga xam ne mënu jàmmal foofu mënuñ faa nekk nit, parce que kooku wanul woon nit. Xam nga lu mu wax? Bara ani joo gis, xam nga lu muy tekki?
Waaw.
Kaccate na ma.
Waaw waaw.
Kaccat mooy maanaam nangam xew na, mu ne loolu ne man bokkuma ci.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bara anil xaaliqu.
Waaw.
Min siwaahu.
Waaw waaw.
Waxaadali man laa yuraa Sharwaahu.
Sarwaahu. Waaw.
Bara anil ilaahu Min shirkin.
Min shirkin. Wa min kulli Waaw, minal
Bara anil baaxi minal amraadi. Yooyu yëpp boo gis la ca topp mooy kaccate na ma ci nangam, loolu man bokkatuma ci. Sëñ Seex.
Ayow am.
Sëñ Moussa Ka.
Waaw.
Defe naa moo ko wax, nee na sëriñ bi du nit.
Waaw.
Ni doomam yi dunu ay nit. Ni sët yaa nuru nit tëggani nit. Daal ni nañ leen ko topp ñun ñii di nit.
Ah kay.
Sëñ Soxoy bu Mbaay nag nee na di nga ko fay télé.
Ëpp naa def de.
Ah, moo ma ko message.
Maa ngi koy tuub.
Nee na mbëkk na télé ba te fi ne nii di nga ko fay.
Kon dinaa ko fay.
Waaye li ma lay wax, sëñ am.
Ndeysaan.
Sëñ Touba dafa am lu ko suñu borom defal loo xam ni li tax doomi boppam ni Koo ci ni sëñ Touba yi sa waajur sax mu mere la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Ndax nettali nañ ñu Sëriñ Saliou Mbacke bi muy def lu carte d'identité, dafa ñëw toog, ñu laaj ko noo tudd, mu ne Saliou, noo sant, mu ne Mbacke. Ñu ne ko kuy sa waajur wu jigéen, mu wax soxna Faati Jaxate. Waaye bi ñu ko nee kuy sa waajur wu jóg wu góor, dañu bërët jóg wan leen gannaaw, ndax ñoom jàpp nañ ni sax sëñ Tuubaa ëpp na leen bàyyi. Ginnaaw nag moom ñoom ñi nga.